Nga ni boo ko waxee dana non. Sëñ Cheikh, xam nga lan la? Maanaam man li ma bëgg rek mooy bu fekkee dafa am loo bëgg mu leer par rapport ak situation dëkk bi, wala ak parti bi nga bokk, wala MODAP bi nga bokk, wala doxinu projet bi tamit, c'est l'occasion.
Waa, juste que fi nga laal noonu dinaa ci tontu tuuti, muy mbiru MODAP. Xam nga dama ne woon sax duma ci wax, mais dama joxe rendez-vous ne après élection yi dana am lu bari lu ñu leeral. Dinaa ci cof tuuti rek. Mooy bëri na luy xew biir MODAP loo xam ne Cheikh Niass du ko yëg, te nee nañ en tant que moom mooy vice président. Xam nga luy baatu vice président? Mooy ki topp ci président bi. Su président bi wuutee, muy imam Tahirou Fall, Cheikh Tidiane Niass moom moo war a doxal. Cheikh Tidiane Niass moomu, bi ñuy fal lu jëm ci wàllu député yi, yëgut ko.
Non, Cheikh, li nga may bëgg wax nii dafa Maanaam mouvement des doomu daara patriotes.
Non. Xam nga da nga ma wax.
Imam Tahirou Fall ñu jiital.
Xam nga da nga ma wax boo am.
Cheikh Niass nekk vice président. Nga ne bëri na luy xew biir MODAP, Cheikh Niass du ko yëg.
Bien sûr.
C'est grave.
Jouru gàmmuwaat mooy bu ñu gàmmoo ba bis bi dellusi, ci lañ def point de presse bi, def réunion, tabbu ñi ñu bëgg a tabb na ñii, ci lañ ànd ci voté ko. Nay leer, mi ngi mel ni exemple nga ne jouru màggal ci la ñuy def loolu. Kan ku sant Mbàkke mooy am jot pour dugg ci ay groupe pour xam li xew? Dégg nga ma? Est-ce que du man mi féetoo Léona Niassène, du ñu nekkal MODAP ñi féetoo Médina Baye Niass. Te dafa am loo xam ne dafa am politique bu fi amoon, bëggatuñ mu yàq lii nii di fi di raam. Xam nga mooy lan? Mooy mbiru diil ak am sa waay mu wax waayam jàppale sa waay. Gis nga yaa Moussa wor fu mu dugg, doo am satisfaction bi nga bëgg au 100%. Waxuñ nag duñ yàlla duñ yónentu, mais MODAP waroon naa mën a am trois députés yu jàll facilement. Waroon nañ ko mën a am parce que état yoon ki président Ousmane Sonko jox na leen cër boobu ñoom. Mais cër boobu ñu jox leen nag, boo ko naree jëlee ci fuqale, yàlla daf lay wan boppam. Lu toll ni quatre personnes ñu may la ko benn dem, waroon nañu toogaat nag waxtaanaat, xam ne mbir bu jaaru ci yoon, yàlla rëqandiki wan ñu boppam. Parce que li am Dakar nii, ñu bëri yaakaaruñ ko woon ne opposition bi danañ am lii nii, mais yàlla bu lay wan boppam day njëkkee ci loolu. Kon il faut faire attention ci ay gor yu ànd di worante, parce que yaa xam sa bopp léegi man dafa nu ma yàlla bindee. Mooy politique, bu fekkee deal mooy maye, du ma ci am man. Su fekkee wor mooy maye, du ma ci am. Su fekkee ragal nit gannaawam ngir am dara ci ña ca kaw mooy tax nga am, du ma am. Jamais de la vie. Man yi ñenn ñi nekk sax nekkuma ci. Mooy kuy ñëw di la ñaxtu parfois naan la ministre nangam, ministre nangam, dañoo beew, dañoo nangam, bu ñu leen ooyee du ñu leen jot nangam. Dama naan la yaa moom sa téléphone, mu moom téléphone am, koo ci oo jotoo ko, teel sa téléphone, bis dana jot mu soxla la, point, du leneen. Parce que man benn mbindeef rek, astafurlah, benn kenn kese laay am soxla, gàppante ko ci kanam, tàllal ko loxo mu yàlla. Su dul moom c'est ma foofu. Mais nag su may ànd ak nit, damay ànd ak moom ci ay critères dëgg. Mais ku ne xam na ni MODAP quota yi état war a joxe, jox nañ leen ko, niñ ko jàllalee c'est pas normal.
Non.
Li am.
Dama bëgg a xam ndax problème bi biir MODAP la wala problème bi ki ngeen jox cëggal guy gi muy Ousmane Sonko mi nga xamante ni moom.
Ousmane Sonko def na li ko war ci MODAP, parce que mouvement bu nekk ak kii bu nekk jox nañ la quota, ne leen waxtaan leen ci seen biir. Mais MODAP ci boppam moo am ku ñuy ooyee njiit, di ko ooyee Imam Tahirou Fall, matul njiit. C'est bien, moom man maa ko wax, te bu ñu ma laajee danaa wax li tax. Parce que njiit bu mat njiit, bala ngaa jël benn initiative, war ngaa xool kiñ toftal sa gannaaw. Te biñ koy toftal sa gannaaw, au contraire, man bokk naa ci njëkk ñi njëkk a taxaw waxtaanee MODAP. Ñu bëgg ma fal président, ma ne leen attanuma ko, parce que sama liggéeyu bopp mënul ànd ak président. Kon kooku doylu na. Biñ may fal vice président, yëguma ko, dañ ma oo wax ma ko, ma ne leen baax na. Kon buñ la toftalee ci kaw nit, nga dugg ci groupe wax, déggoo ko dans un jour waxut, mu leeral na tey jouru gàmmuwaat la, war ngaa yëkkati téléphone woo ko ne ko am na quota yu fi am nii ak nii lañ ciy waxtaanee. Mais jékki-jékki rek def seen point de presse ne tànn nañ ay nit, wote nañ ko nangam nangam. Te Ousmane Sonko, dama lay ñaan dara, que xëpp say bët te xol, xëppil say bët te xol, te xàmmee ñi la bëgg ngir Sénégal ak ñi la bëgg ngir seen intérêt personnel. Actuellement nii, pour nga xàmmee leen dafay difficile, dafay jafe. Mais ñun ñu ngi sant yàlla ci ñàkk bëgg Gi ñuy ñàkk a bëgg nit ngir interpersonnel, ñun bokkuñ ci. Ñun bu ñuy bëgg nit, dañ koy bëgg te Yàlla rek tax.
Kon lii ngay wax ni waxoo ko parce que dañ la tànn.
Non, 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 buñ ma tànnoon du ma.
Kenn mën na ne ah, suñu Cheikh, est-ce que buñ ko tànnoon dina wax moo tax muy wax.
Non, buñ ma tànnoon Xam nga ñu tànn ma.
Waaw.
Du Ousmane mooy tànn, déglu bu baax li may wax. Dama ni man cër bi ma moom biir Modap.
Waaw.
Cër bi ma moom biir Modap, buñ ma ko joxut, cër bi ma moom Léona Niassène, par la force dama koy jël, te Léona moo gën a rëy Modap junne yoon. Mais damay wax pour cadre dëgg, parce que buñ dee 25 membres ci benn groupe boo xam ne ñoo taxawal mbir yi, 25 de membres yooyu am 18 personnes wala 19 personnes yoo xam ne kontaanuñ, kon du Cheikh Niass kese moo ñàkk kontaan. Kon am na ay mbiru baatu lobby sax dafay rëy, mais am na ay deal yu am ci suuf yoo xam ne nii dara waralu ko lu dul wax sa waay mu wax waayam, wax sa waay mu wax waayam. Barke Cheikh Tidiane, billaahi wallaahi tallaahi.
Kon Imam Tahirou rafetlu woo démarche.
Du man kase, dama mën a wax nii rek, mais ci kanam tuuti boo amul sens liñ war a régler, bu ñu ko réglé wul di nga dégg loo bëggul dégg.
Ah bon?
Barke Khalifa Niass, parce que kilifa bu ñu la joxee cër, cër bi ñu la jox moomoo ko, waxtaan ci ak sa staff. Noonu la Pastef yàgg doxee. Du comme Cheikh Niass buñ tànn ay man ñu tànn ma ak ñu bañ maa tànn, ñu tànn keneen laa yemale képp, parce que li may xëy di am, su ma doon nekkoon député weer bu dee loolu mayuma ko.
Kon luy problème bi?
Mooy cër bi nit ñi am ci biir Modap nañ leen ko jox, parce que bañ koy sos fekkee woo ko, dañ laa da ngaa ñëw ñu gis na yaay mag ñu jiital la. Kon bul jël pepp jël pepet, loolu ci soxor la bokk, ci añaan.
Ousmane Sonko yëg na li.
Bien sûr. Ah, man de def naa sama devoir. Ñi ko war a yëg ci parti bi ñëpp envoyé naa leen message au début. Avant lii nag am na problème yu fi njëkkoon a am, affaire de béewu màkk yi fi amoon, nangam nangam, c'est passé. Yeneen problème ñëwaat encore troisième fois bi nag, man am na loo xam ne nag yàpp nit ñi la, du ñàkk fayda, du leneen, du leneen, parce que bu xeex jotee nit ñi génn ci terrain yi xeex, ñoom ñuy def loolu. Tey bu xeex jotee ñu dem tëdd seen kër yi, bu réussir maa jotee ñu taxaw ne ñoom ñoo tax ñu réussir, te ba xeex jotee kenn gisu leen ci mbedd mi, ba jëf jotee kenn gisu leen, mais bu jël jotee ñuy xëccoo ak ñi nga xam ne nii dañ waxtaan ak ñoom. Parce que njiit pour noppalu d'abord, ma tëjee foofu. Lii la nga war a def, soo ko defee bul xëccoo, toogal rek. Ñi ngi ko defal ñoo lay jox cër bi ba mat sëkk, delloo la ko. Mooy kilifa bu defee li mu war a def ci këram, bu toogee ci buntu këram, bu ñu attaayee ca kër ga yëgu ko, dañ génn kaas jox ko ne ko am naanal, te moom yëgul sax na ñu ngi attaaya. Foofu laay bëggee wax. Beneen bi ci des mooy ñun Léona Niassène dañuy souffrir ci état bu fi mas a jaar, souffrir boo xam ne ni manque de, nuñ koy waxee sax, considération la ak manque de respect ak yu mel noonu, te commencé naa feeñ ci état bi nii, te bëgguñ mu continuer noonu.
État bi rupture la woon.
Non, d'accord.
Nee na système bi fi noonu na mu daan doxalee, ñun dañu fas yéene équité am, égalité am.
Waaw, d'accord.
Lu jëm ci naataange.
D'accord. État bi ci nekk, xam nga mënuma cee génn, ci laa bokk, ci biir Pastef laa bokk. Bokk ci ñi ko xeex ba état taxaw, Cheikhou Tidiane, bokk ci ñi ko xeex ba état taxaw. Mais dama ne liñ Léona Niassène commencé gis ci état bii, moom la gisoon ci état bi passé te neexu ko woon, te bëgguñ mu continuer noonu, parce que ñun dañoo bokk ci ñi xeex ba état bi taxaw, te dañuy bokk ci ñi xeex ba état bi réussir. Nit boo ko bëggee pour nga réussir, pour mu réussir la nga bëgg mu réussir, da nga koy dimbale ci faay di ngay teel a gis. Mooy ñun am nañ ay maam ñu daan politique, am nañ ay maam ñu daan politique, ñu gis na ñoom ni ñu daan politiquee neexul ñu, du ma tudd tur, comprendre nga? Ñun ndaw ñi ñu ñëw ànd ak président Ousmane Sonko, mu métti woon lool pour mu jógee Dakar ñëw dugg Léona Niassène, daf daan jafe. Ñu daan gis ñu daan maanaam dajaloo di def deal yooyu noonu. Tey bu dara amee Léona Niassène, état war ko faa def wala état war faa ñëw, ñoom ñoo ñu yëgal. Est-ce que dégg nga moom bu baax? Ñi ñu daan maanaam ñu daan bataay ak ñu daan bañ Ousmane dugg ci kër gi, daan wax lu bon lu ne Ousmane. Tey ñooñu bu Ousmane di ñëw Léona wala Kaolack wala yu mel noonu, ñun duñ yëg, ñoo ñu yëgal sax tey. Bien sûr, te yooyu moo yàq politique yenn ci kër sëriñ si, parce que day dem ba ñi àndoon ak yow dañuy rànkiñi retourner fayit yi ñu xam yëpp wala yuñ bëgg a wax yëpp wala yuñ bëggutoon a wax, ñu génn ko di ko wax. Léegi après nag mu nekkaat beneen jàkkaarloo. Macky Sall loolu ko yàqal kër sëriñ si, gañewut benn kër sëriñ. Abdoulaye Wade loolu ko yàqal mu jëkki kër sëriñ si, te amul lu mu deful Touba ak yeneen kër sëriñ si. Abdou Diouf looloo ko yàqal, Senghor looloo ko yàqal. Loolu la ñuy bañ mu yàqal état bii. Mooy nit foo daan aw ba nga daan ba am, foo daan aw ci buntu ba am, continuer ci buntu boobu di fa aw, parce que ka la daan xeexal ba dara dul dara, kooku moo la bëgg te muy dëgg. Mais ki la nar a xeexal bi dara nekkee dara, kooku bëggula te muy dëgg, parce que heure boo wàccee mu dem ci keneen.
Loolu lañ amoon lu ñu wax ci côté boobu. Beneen bi ci des mooy quant à mbiru ay poste ak ay loolu intéressé wuñu, mais lu ñu intéressé mooy ñu considéré ñu. Lu ñu intéressé mooy famille El Hadj Abdoulaye Niass, amul benn politicien bu fi mës a jaar te xaruñ seen tànk tubéy bokk ci rupture boobu noonu ñuy oote. Mais bu ñu demee ba un sommet, duñ leen boole ci dara. Parce que wax naa ko, la cas de député yi passé, amul benn sëtu Maam El Hadj Abdoulaye Niass buy politique bokk ci parti Pastef ñu boole la ci liste. Amut. Te ñun maanaam combat bi lu ci nit def benn def nañ ci junneem te defee koon ci fierté. Mais tey ñu fi toog nii yëpp doon wax naan bëgguma poste, bëgguma poste, ba ñu leen joxee poste muy poste député, poste nangam, dañ ko jël.
Xanaa Cheikh Bara Ndiaye nga.
Non, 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 bul tudd tur, man tudduma kenn, dama ni ñu doon wax naan Yàlla xam.
Man xam nga man ab taskat xibaar la.
Non, Cheikh Bara.
Tudduma tur.
Cheikh Xam naa.
jublu ci. Lu factuel la.
Xam naa li
Da nga ne dafa am ñoo xam ne dañ fi toogoon ne bëgguma poste.
Non, taxul may wax vraiment.
Ah, ok.
Parce que.
Waaw, damay laaj rek.
Cheikh Bara suma xarit la.
Ah waaw.
Dañuy fréquenté wante. Dañuy déggante. Dañuy waxtaan di dimbalante ci ay idées. Mais genre xam naa fi ngay waxee.
wax ni Bëgguñu poste te dem nañ ba ci biir bi ñu leen joxee dañoo jël.
Moo ci gën a exemple, moo ci gën a ndaw. Maanaam Cheikh Bara moo ci gën a ndaw. Am na maanaam, c'est-à-dire maa ngi ci kër sëriñ si. Man maa ngi ci kër sëriñ si. Kër sëriñ si ma nekk nag, lew nañu seen dafa maa gënal mboolem kër yi. Parce que moom fa laa xam, fa laa def sama testament, bu ma dee fa lañ may suul, fa la sama sëriñ dëkk. Fa laay dondoo, fa la sama baay nekk, fa la sama maam nekk. Kon bu fekkee ñun laa wax ñu ngi politique bokk ci parti bi ñuy ooyee Pastef, ñu dem bay maanaam defar liste. Moo xam national la, moo xam département la. Lu jëm ci Kaolack waruñoo def lenn loo xam ne nii considéré wuñ ci njaboot Maam El Hadj Abdoulaye Niass gi. Parce que doo wax sax ñu naan kii day xool fii ak day xool fële, mais man d'abord li ma def ci parti Pastef, amul kenn ku dëkk benn kër religieux def ci lu ma ci defut, wala moom mu def ci lu ma ci defut man. Kon tolérance boobu lañ soxla ñun. Parce que nag ñaanuñ Yàlla politique bu bàyyi politique ñu ne moom la mu def Kaolack ñu ne dara. Ñuy gën a suñuy vidéo, suñuy doom naan suñ papa moom mu bëri woon wax, moo ñàkkoon fayda, moo nangamoon extra extra. Dañoo bëgg bu Sénégal di changer, ñun ñu bokk ci loxo yu koy changer, mais bëgguñoo bokk ci loxo yu tàcc aussi tamit.
Ok, ñu jeexale gouvernement bi ñu ñëwaat, ndax Abbas Fall fi mu ne nii moom moo wuutu ki nga xamante ne mooy Yankhoba Diémé. Yankhoba Diémé daal di wuutu ki nga xamante ne moom mooy El Malick Ndiaye mi nekk président Assemblée nationale. Alors tey ci wàllu gouvernement bi ak ci vision bi ngeen am pour suuxat réew mi, ñu jeexale foofu, yan jàngat nga ci am, sëriñ bi?
Waaw, loolu du ma ci sore. Bu fekkee la cas de Abbas la, xamoon maa ngi doon xam ay mbiram, mais xamatuma ay mbiram, te comme ma xamatul ci mbiram moom mënuma ci sore. Bu dee la cas de président de la République bi def reniement boobu la nag moom, Yàlla na Yàlla dëgëral lim def ba bu mu ci am benn jafe-jafe.
Sëñ bi, loo jotee ak Abbas?
Dara, rien. Li ma la wax dafa leer, maa ngi doon xam ay mbiram, xamatuma ko, mënuma wax ci moom.
Sama cameraman bi Fallou Mbaye dina ma xoolaat de. Kaawu Abbas nga mel ni comme lu ko lu xew.
Dama ci mënta wax rek, dama xamul, dama xamul.
Muy kilifa ngeen, kilifa ngeen bokk parti bi.
Waaw, après
nga féetoo Léona, moom mu féetoo Dakar, tey ñu jox ko ndombal tànk.
Waaw.
Ci réaménage gouvernement bi.
Yàlla na ci réussir total jàmm.
Ok, donc.
C'est-à-dire li may bëgg a wax mooy.
Waaw, ñu daanele foofu, waaw.
Yaa Moussa.
Waaw.
Gis nga gor. Li gën ci moom. Gor li gën ci moom mooy jikko ba nga yoroon démb, waaye nañ ko yor tey. Muy yenn député yi, muy yenn ministres yi, muy tel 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 tel. Parce que li tax mooy maanaam dafa am nguur gu fi nekkoon, am lu bari lu leen yàqal. Damay bañ mu yàqal ñi nii. Mooy bew, muy teg sa bopp foo xam ne muy la Yàlla xam doy na, muy tey ña ngi daan ñemeloo sa bopp, ñu daan dem ci askan bi di leen convaincre, mënatuñoo xam lu bari. Exemple rek laay joxe: bu dee ñun ay baykat lañ, Saalum lañ dëkk, Kaolack, di dugg ci baykat yi di wax ak ñoom, dugg campagne leen ba campagne bi jeex, président ñëw taxawal gouvernement, xaaj gouvernement bi, ñi nekk ministre de nangam, ñi yor wàllu mbay mi muy Mabouba, ñi yor wàllu nangam, ñi yor wàllu nangam. Ministre yooyu dañoo war a oyofal seen bopp, jegeel askan biñ bi daan dem ci askan bi di leen campagne, ngir jafe-jafe askan booba ñu mën di ko yeggee ñi nii. Loolu dafa am solo ci maanaam rupture bu ñu oote. Beneen ba ci des mooy ñu considérer nañ considéré woon démb, ñu bañ a am complexe li fi nekkoon, ñu bëgg a doxalee noonu ba yaakaar nañ ñi àndatoon ak di xeex Ñooñu ay jaam lañ wala tekkiwul dara. Loolu dafay dem ba day dugal nit, day dugal ay nit ci maanaam doxalin boo xam ne bëggul ko, nit ñi bëgguñ ko doxal. Te commencé naa gis fayit yu bari yu mel noonu. Man li ma calmé ci ay patriote kenn xamul nuñ toll. Barke Cheikh Tidiane. Te yooyu baaxul, nañ ko moytu. Nañ wàcce suñu bopp te xam ne nit lañ. Nañ mel ni Ousmane Sonko mel ak Jomaay. Waaye nag nañ bañ a yeggale ñoom seen bopp fi nga xam ne Ousmane Sonko ak Jomaay yegg nañ fa, parce que ñoom dañoo liggéey ba yegg fu ñu yegg, naxante wuñ. Ministre buñ mënti fal nag, ba ñuy liggéey di xeex, yaa ngi sa nekk tëdd. Kon bu fekkee nag ne Yàlla dogal na li muy dogal pour ñu oote rupture, kon wàcce leen seen bopp, bu leen yëgal seen bopp foo xam ne Yàlla yëgu fa.
Jërëjëf. Amoon nañ mbégte vraiment, sëñ Cheikh Niass, bokk mouvement des doomu daara patriote, di doomi Léona Niassène, nekk fa responsable politique bu Pastef, doon àddu ci question yi nga xamante ne mbokk yi yéen a ngi ci doon séntu mu indi ci ay leeralal. Cheikh bi, xanaa kàddu yooyu rek, ndax olof danaa xam ne duuf ci nag bi xajul ci cin bi. Looy tàggatoo ak lan mooy sa message te mu jëm ci askan bi fi nekk, ndax nee nañ leen jox nañ leen exécutif, jox nañ leen législatif, léegi liggéey des.
Waa liggéey moom ñu ngi ci bu yàgg, xanaa kay réussir moo des. Yàlla na leen Yàlla may réussir total. Ba askan bi liñ gis ci ñoom ba defal leen ko te mosuñ koo defal benn président, Yàlla bu yaakaar boobu tas. Li may wax toujours bu ma jullee fajar ba pare rek moom laay wax, mooy président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, Yàlla bu ñu réeroo, parce que ñoom ñaar seen ànd njëriñu Sénégal la, mais seen réeroo musiba Sénégal la, parce que ñaari xel yu jur benn xel muy doxal Sénégal la. Kon Yàlla bu ci réeroo am. Waaye aussi tamit di leen fàttalil ñu gën a bàyyi xel baykat yi, ñu gën a bàyyi xel baykat yi, ñu gën a bàyyi xel baykat yi, parce que campagne bi sonn nañ ñun sonn koo xam ne yaakaar naa ne ñoom du ñu rusloo ci baykat yi, parce que ab sëriñ bu summi yëre sëriñam, sol casquette politique, dugg ci ay taalibeem di leen convaincre ci koo xam ne mosuñ koo gis, dafa doy waar te dafay métti. Te pour ñu mën faa delluwaat, il faut que ñoom ñu dimbale ñu ci dëkk yi amut yoon, ñu teel cee taxaw ñu am yoon. Dëkk yi amul forage, ñu dimbali leen ñu am forage, parce que dëkk ak dëkk la ñuy dem di rooti ji. Dëkk yu amul courant, surtout dëkk yu amul courant, li ñu ci jooytu ci côté Ndoukoumane bi, ci côté Saloum bi, kenn xamul nu mu toll. Ñu ngi ñaan président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu dégloo suñu wax ji attentivement, dégloo ko ci patriotisme, te xam ne ñun fi ñu dëkk am na courant, am na ay climatiseur, am na ndox. Kon li ñuy jooy du pour ñun, mais pour askanu Sénégal bi nga xam ne la seen loxo jot si wut fii ni Ndakaaru, seen loxo jot si wut Kaolack, seen loxo jot si wut Kaffrine. Ñu ngi ñaan loolu ñu teel leen ci dimbale. Ndaw yi amul xëy, dégg nañ premier ministre wax ko démb, am nañ yaakaar ne danañ ci teel a taxaw, parce que problème bi indi lii yëpp mooy ndaw yu amut liggéey. Beneen bi it, xale yi dem leen ngeen uti métier, ndax Sénégal rek ngay gis kuy xëy di toog ci buntu këram di ataaya naan réew mi amut liggéey, te boo nekkoon luy sa métier mooy la amu métier. Te métier nag mooy doxal am réew. Nu métier mel, demal nga ut foo jàpp loo xam ne tey bu la état doon dimbale dana la mën a fekk foofu dimbale la. Pour nga cadre nit ki, da nga koy fekk ci lu mu cadre woo nga mën koo cadre. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, defal la jàmm yow it. Bég naa ci dalal bi ma dalal, bég ci kilifay kër gi. Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm, defal ñu jàmm, may ñu réussir total, may ñu Sénégal bu changé, waaye may la ñu Kaolack bu changé aussi tamit. Jërëjëf.
Kàddu yi sëriñ bi daanelee rek, daanaka amul lenn luñ ci yokk lu di jaajëf.